Sonko di wax ne Sénégal dañoo liggéeyul. Moom nag mën naa am na lum ci xam, ndax mën naa jàpp ne moom moo ma ëpp information. Politique ma nag, waaye dafa am loo xamante lu ma bëgg a yee Sénégalais yi, ndax man politique awma ci yàq, awma ci ak defar, ndax politique bi fi nekk du lislaam. Moo xam bi fi nekkoon ak bi fi nekkaatoon, bi fi nekkaatoon, yooyu yëpp du lislaam. Politique gu lislaam mooy di àtte nit ñi ci alxuraan ak sunna. Man boobu laa far. Waaye waxam ji la moo tax ma bëgg ci def ay jàngat, mooy que ne Sénégal suñu liggéeyoon di liggéey, di liggéey, di liggéey, comme ni ko Ablaye Wade waxee woon, il faut travailler beaucoup, travailler encore, travailler, nangam nangam yu demee noonu. Buñ ko defoon ba sonn, ñun tànk bàyyiwuñu bokkaale Yàlla gu metti gi ñu nekkee, duñu dem fenn. Wallahi alazim, réew mi mënta baax, mënta jekk bu doon dañuy liggéey guddi, di liggéey bëccëg sans arrêt sax, fekk ñi ngi nekk ci bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala gii ma gis, réew mi du mës a dem. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa am loo xamante ni daf ko sartoon teg ñun, te nit ñi dama foog ne xamuñu loolu. Lan mooy charte? Charte, pour ma expliquer leen lan mooy charte, mooy Yàlla nit nga ne ko defal lii, ma defal la lii, soo ko deful duma la defal lii. Léegi nit ki bëgg am la nga ko dig te du def la nga ko wax ne ko na ko def. Ñun loolu lañu bëgg a def, bëgg am réew mu naat, dund bu naat, lépp jag, te ñun Yàlla li mu sartoonteeg ñun duñ ko def. Yàlla dafa wax: waada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihat la yastaxlifannahum fi l ardi kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum alladi irtadaa lahum wala yubaddilannahum min baadi xawfihim am na yacbuduunani laa yushrikuuna bihi shay'an. Waada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihat. Dafa leer, Yàlla nee na damaa dikk ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma gëm tey jëf-jëf ju baax, ne man dinaa leen defal tamkiin, mooy stabilité ci kaw suuf, seeni mbir yépp nekk ci jàmm, ñu dund ci naataange. Waaye Yàlla nee na benn condition dong moom la teg: yaabuduuna nii, jaamu leen ma, wala yushrikuuna bihi shay'an, te bu leen ma bokkaale ak dara. Waa léegi ñun ñu bëgg dëkk ci bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, ba pare bëgg am tamkiin, am stabilité, lépp di baax. Mënta ne, mënta ne. Bu ma sañoon nag réew mi baax, mais nag Yàlla la mu teg charte boobu noonu moom moo tax ma jàpp ne du mën a baax. Te Yàlla la muy muñal ay kàccoor wala ñoo xamante ne ay yéefar lañu, du ko muñal ñi nga xamante ni dañoo wooyee seen bopp ay jullit. Te surtout ñi nga xamante ni ñoo woowee seen bopp ay jullit di def ay bàkkaaru bokkaale yoo xamante ni yéefar yi sax ñoom duñ ko def. Xoole Firawna, xoole Iblis, ba muy waat ci Yàlla, ba muy waat lan la wax? Fa bi izzatika, dafa waat ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ñun danga fi bàyyi Yàlla di waat ku la neex. Naka noonu Firawna dafa waxoon ne ana rabbukumul aala, man maay Yàlla bi gën a kawe. Waaye fii dañuy jël ne diw mooy Yàlla wala diw moo sàkk Yàlla. Léegi ñu bëgg ñun ñu am stabilité ak yu demee noonu. Te beneen bi en plus, premier ministre fi muy waxee itam loolu am na, nit ñi liggéey ñu li ñuy liggéey dañ koy yàqaat ci ay cérémonie yoo xamante ni ay bidaa la, wala ci yoo xamante ni amul dara benn njëriñ. Naka noonu tamit bëri ñoo xamante ni ay milliardaires chômés nga xamante ni boo bokkee ci famille bi yow dootoo liggéeyati ba abadan.